Ndeysaan, mu nekk lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi nga xamee ne moom la Jëfe Yàlla waxtaan ak yaayam ba pare, ne ko nag damay dem defe ji li nga xam moom la sama baay daan def. Ci noonu yaayam nag jaaxle na lool, ndax kat mu ngi jaaxle si doomam kan moo ko war a mën a jàngal xalam ak ban dëkk la nar a dem. Mu wax Jëfe Yàlla ne ko est-ce que doo toog ñu wër ci dëkk bi ba xam kan moo la mën a jàngal xalam, même bu dee sax dañu koy fay, ñu def le tout ba nga mën xalam. Ndeysaan, Jëfe Yàlla ak gëm-gëm ba, Jëfe Yàlla ak bëgg-bëgg ba, Jëfe Yàlla ne ko yaay, damay dem jàng ji xam-xam, maanaam nekkuma fii ñu may fayal may jàng xam-xam, il faut que ma génn dëkk bi dem jàng ji xam-xam, ndax xalam bi xam-xam la. Ndeysaan, ci noonu nag yaayam nag mënatu ci dara, mais tamit nag xol yërmandeem daal di dugg si, ay rongoñam commencé di wadd. Mu gunge Jëfe Yàlla ba ci buntu dëkk ba, mu toog di ko xool. Jëfe Yàllaa ngay dem, Jëfe Yàllaa ngay dem, Jëfe Yàllaa ngay dem, ba mu noppee gis Jëfe Yàlla. Ay rongoñam commencé di tuuru, mu duggaat ci biir kër ga, tëju ci néegam di jooy. Ndeysaan, ki nga xam moo di Jëfe Yàlla ma nga sa yoon ba di dem. Def na ci yoon bi lu tolloog 2 jours jàpp 3 jours. Bi mu doxee ba bëgg a génn ab dëkk di bëgg a duggaat beneen dëkk, ci la dox dajanteeg benn paa, benn màggat sol benn tengaane taxaw ci taatu garab. Jëfe Yàlla romb ko daal di koy nuyu. Paa ba waxtaan ak moom, nuyonteeg moom, jàmm sante ak moom ba pare laaj ko ne ko fan nga jëm? Jëfe Yàlla ne ko man kat xamuma fu ma jëm. Paa bi daal ne ko luy loolu? Mu ne ko man kat xamuma fu ma jëm maam. Paa bi ne ko lan moo la tax a jóg? Mu ne ko man kat maam dama jël décision pour dem def ji li nga xam ne moom la sama baay daan def. Mag ma daal di koy laaj ne ko sa baay lan la daan def ak yow lan nga bëgg a jàng? Mu ne ko li sama baay daan def kat laa bëgg a jàng. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko kat da daan def di xalam ba pare boole ko ak sàcc, sama baay loolu la daan def. Mag ma nag ak teeyam ak dalam waxtaan ak moom ba Jëfe Yàlla jël décision pour yeewee ko. Fi mu doxee ab diir, paa bi daal di koy woo ne ko nag sa yoon bi am naa si ñetti yóbbal yu ma la mën a jox pour nga yóbbaale ko, mais nag mayu ma la ko, dama la koy jaay. Jëfe Yàlla nag daan ne ko waaw, léegi loo ma koy jaayee? Mag ma nag daan ne ko benn bu nekk dërëm laa la koy jaayee, maanaam benn dërëm.
Ci alal ji lu bëree bëree bëri loo xam ne ni jërutul ngay wéyal sa yoon. Jëfe Yàlla nag daal di taxaw insister. Bi mu insisté ba mu yàgg, mu ne leen d'accord, nañu dugg. Gars yi nag xam ne carrément Jëfe Yàlla nangu na, ñu jël gum gi takk ko ci li nga xam moo di garab gi, tiimale ko li nga xam moo di teen bi. Bi ñu ko takkee si garab gi, ñu lay jëlaat beneen catu gum gi jox ko Jëfe Yàlla pour mu ànd ak moom dugg si biir teen bi. Fi Jëfe Yàlla duggee ba si biir teen bi di commencé di takk saako yi, gars yi di xëcc ba saako yëpp génn. Jëfe Yàlla nag des fa biir. Gars yi ne kii bu ñu ko génnee dinañ ko jox ci li nga xam moo di alal ji, te boobaa suñu alal dina manqué. Keneen ki ne ko buñ ko génnee wee tamit te joxuñu ko ci alal ji, mën nañoo siiwal. Kon daal liñ pexe ñu bàyyi ko fii mu doon bàmmeelam. Ñoom ñett ñëpp nag ñu daal di déggoo si kàddu yooyu noonu, si lañ obligé bàyyi ko Jëfe Yàlla. Jëfe Yàlla nag daal di des si biir teen ba. Ndeysaan, mu nekk lu yéeme te doy waar lool. Si noonu nag si lañ bàyyee Jëfe Yàlla si biir teen ba. Jëfe Yàlla kese nekk si biir teen ba. Bi ay guddi jotee, indil nañ ko mu lekk, indil nañ ko mu naan, mais ba tey xamul lan moo ko indi mu lekk, xamul lan moo ko indil mu naan. Mais nag biñ demee ba bët set, mu xalaat ne nag kon tey lay dee, ndax gisu fi kenn te xamu fi kenn, te mu ngi xalaat bu fi deewee kan moo koy wax yaayam, ndax fii amul kenn ku ko mën a jàppale. Ndeysaan, ci noonu Yàlla si def muy ngelaw ngelaw lu bëree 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 bëri ba far dugalaat li nga xam ne ni moo di gum gi si biir teen bi. Jëfe Yàlla bi mu gisee gum gi, mu xalaat ne gum gi si garab gi lañ ko takkoon, kon war na see mën a jàppanduwaat ba génn. Ndeysaan, mu jàpp si gum gi di si njoogaanu, di si njoogaanu ba Yàlla def mu génnaat teen bi te amul benn gàllankoor. Bi mu génnee, mu geesu foofu noonu, gisu fi kenn koo xam ne nii si ñooñu la bokk. Moom nag mu daal di wéyalaat aw yoonam, fës ne dox àggalewaat aw yoonam. Fi mu doxee dox ba génn dëkk boobu noonu bay duggaat si beneen dëkk, si la gis ñetti grand yi nga xam ne nii ñoo ko tegoon dil boobu noonu, taxaw si benn garab di teg seen dil. Moom Jëfe Yàlla bi mu doxee dox ba tolloog ñoom te ñoom gisuñu ko, ñoom ñu ngi nekk di waxtaane naan léegi nag nan la ñuy duggee si dëkk bi ak suñ bagage yi nga xam ne moo di suñ or yi te kenn duñu yëg, ndax mënuñu fee duggee noonu. Kii mu ngi naan ko suñ si duggee noonu, bu ñu buur yëgee dina nangu lépp lu ñu yor te mën nañoo tëj ci kaso bi. Léegi nag kenn ki daal ne ko armeel yaa nga nee, nan dem ñu gas ñetti bàmmeel yu bees tàq dugal ci lii, bu ko defee ñu duggee noonu ci biir dëkk bi, bu ko defee kenn duñu xamal dara, bu fajar teel ñu génnaat dem doxi suñuy soxla. Ndeysaan, ci noonu lañ ko defee. Jëfe Yàlla topp na leen ba gis fi nga xam ne nii fa lañ suul li nga xam ne nii moo di seen saako or yi. Jëfe Yàlla bi mu leen gisee nag daal leen jiitu sa dëkk ba. Mu dox dox dem ba àgg kër buur, fekk dag ya fees fa dell. Mu ne leen damaa soxla buur. Dag ya nag daal di fexe nag jàppale ko ba mu gisanteeg buur. Bi mu gisante ak buur, buur ne ko lan moo la yëkkati woon? Mu ne ko man nag damaa nekk benn doxandeem boo xam ne nii dama doon wër di jàng xam-xam, mais bi ma demee ba Yàlla def ma am xam-xam bu bëree bëree bëri, si laa ne xaaral nag mu dikk ci buur waxtaan ak moom ba xam dinaa mën a nekk di liggéeyandoo ak moom. Buur ne ko xam-xam? Mu ne ko waaw, damaa am xam-xam bu bëree bëree bëri. Buur ne ko ban façon xam-xam nga am? Mu ne ko man kat lépp loo xam ne ni ay ñanaaw dañ koy wax, ay rabu àll dañ koy wax, ay bàyyimal dañ koy wax, man dama koy xam. Buur ne ko ah, loo xam ne nii picc da koy sab, yow danga koy xam? Jëfe Yàlla ne ko waaw, loolu lépp dama koy xam. Buur ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow est-ce que loolu ngay wax noonu lu dëggu la? Mu ne ko waaw, loolu lu dëggu la. Ci noonu ñuy waxee bay daaneel rek ab benn picc daal di sab. Mu ne ko déet, léegi kooku noonu moom lu mu wax moom nee na armeel yi leen gën a jege nii, boo leen àggee da ngeen fa fekk ñetti bàmmeel yu bees tàq yoo xam ne boo leen ko sullee ay or kese la def. Yow buur nag daa mel da ngaa nekk sa dëkk bi mais xamoo fi lu bari de. Buur bi daan ne bërët jug taxaw ne ko bàmmeel boo xam ne ay or lañ sa suul, est-ce que loolu dëgg la? Mu ne ko nag man nag lépp loo xam ne dama koy def wala ma koy wax sama bakkan laa ciy garanti. Dama bëgg bu dee wóoloo góoma wala wóoluwoo ma, yebalal say dag ñu dem xoole ji loolu. Man nag mën naa ànd ak ñoom ba àgg foofu ma wan leen bàmmeel yi. Naam mosuma faa dem nag. Léegi nag buur nag ci yàkkamteem ak bëgg a xam li booy bi wax ba xam dëgg la wala du dëgg, mu woo ñetti dagam yi gën a sawar, yabal leen dem leen ci ñetti bàmmeel yi mu leen wax ba xam lii mu wax ni am na wala amul.
Bu dee amul, bu mu leen rëcc, indi leen ko fii ma tàggalee boppam ak baatam, parce que man buur kenn du ma fen. Dag ya bi ñu demee ci li nga xam ne moo di armeel ya, gis li nga xam ne moo di ñetti bàmmeel yëpp, bu si nekk def saako or. Biñ dikkee ci buur, buur ne leen léegi nag mooy leen ah, li xale bi wax lépp ko dëgg la. Buur bi ñaq tooy xépp, jàkkaarloog jëfe Yàlla. Jëfe Yàlla nekk jàkkaarloog buur, ne ko: "Buur, li ma la wax moo ngi nii." Buur ne ko: "Léegi nag duma la bàyyi nga ñibbiwaat. Man nag sama dëkk bi am naa fi lu ne, façon nit bu am xam-xam bu nekk am naa ko, mais bu am comme xam-xam bii nga am nii, mësuma am nit ku mel nii. Yow nag kon doo mën a ñibbiwaat sa dëkk. Il faut que nag nga toog fii nga liggéey ak man, ma lay fay alal ju bëree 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 bëri. Yow nag dootoo ñibbiwaat sa dëkk, ndax man lii kat dama ko manqué woon lool. Yow dootoo mën a ñibbiwaat." Cëy Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii nag lañ yemale épisode 3 bi, di leen jox dig daje ci épisode 4 bi. Fan la jëfe Yàlla nar a mujjee ak buur? Seetet jëfe Yàlla mii, est-ce que ci li mu dugg moom sax xam na ko? Hee, jëfe Yàlla xëy na mu génn si peut-être. Gars yi, fii lañ yemale épisode 3 bi, di leen jox dig daje ci épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup les gars, kontaan naa ci yéen bu baax a baax, ndax gis ngeen compte bi yóbbu ngeen ko ba 1000 abonnés ci lu yàggul dara, ngeen yóbbu ko ba 1000 abonnés. Kon loolu mooy wane ne ñun li ñuy def yéen bëgg ngeen ko. Kon nag gars yi, kon amul ragal, amul bàyyi, dañuy gën a continuer incha Allahu rabbi. Di leen wax ne leen jëfe Yàlla bi nag des na lu bëree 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 bëri. Alors dañuy taxaw si li nga xam ne ni moo di histoire jëfe Yàlla bi tuuti, ndax boo leen xoolee histoire jëfe Yàlla bi, am na ay gars yu ko résumé woon il y a 5 ans, 4 ans si ginnaaw. Comme que nag dafa am histoire yoo xam ne nii si la nekk, histoire yoo xam ne nii lépp pareegul te bëgguñu seen bi taxaw. Léegi nag loolu taxaw nag ma demaat jël jiwaat li nga xam moo di histoire jëfe Yàlla, dikk dikk résumé waat. Mais nag am na ñoo xam résumé woon nañ ko il y a 5 ans, 4 ans si ginnaaw. Am na ñoo xam ne sax mën naa am xamee nañ ko si ñeneen ñoo xam ne nii bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoom laa ko xamee. Alors gars yi, di leen wax ngeen resté connecté, préparé bu baax a baax li nga xam moo di histoire jëfe Yàlla bi, des na lu bëree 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 bëri. Di leen jox dig daje ci lu yàggatul dara. Merci beaucoup sama gars yi, jaa ngeen jëf, waaw leen góor, kenn bënul. Merci beaucoup.